Nga ay sacrifice, ah, jaayante nga tey pour mën a teew, ndax dafa mel ni temps yi moom yaa ngi woon dëkk ba. Xam naa ne ak koor gi moom yaa ngi woon village, nekk si wetu paak mère père Babou mbaa mu ngi am tan bu baax, mu ngi am tawfeex bu baax a baax a baax.
Waaw grand bi, ginnaaw bañ sant Yàlla, comme ni ma waxoon rek. Dañuy am contentement tamit di teew fii, parce que tamit du ji nga ñu ko quoi.
Dëgg la.
Buñ nekkoon France sax, nga invité ñu, buñ mënoon am amee possibilité dañ koy def. Parce que Père Dembélé, nit bu lay conseillé, man lépp sama àdduna, man bu loo may conseillé si sama loo xamante ne nii sama avenir la, pour lu may yokk rek.
C'est ça.
Dafa am fu ma lay teg.
Dëgg la.
Kii bokk na si ñi ma njëkk a gëm si làmb.
C'est ça.
Grand bi.
C'est ça.
Chaque jour daf may conseillé, du ay plateau yi moo tax ñuy déggante man ak moom. Journée bi muy am yëpp man maa koy assuré. Damay am ay journée ñu om ma bàyyi journée yooyu ndax moom, parce que lam may conseil la.
C'est ça.
Te chaque jour daf may gëmloo ne ma di nga jógee fii nii yow ak say ndënd di dem partout dans le monde di ñëw. Moo tax si lu mu mun di woo dama koy bàyyi ñëw wuy si ko.
Am solo.
Paa bi mu ngi si jàmm, mu ngi am tawféex. Maa ngi koy ñaanal Yàlla. Yàlla na Yàlla fëgg boppam si barke Seydina Mohamed.
Amiin.
Di am contentement bu baax ñëw si plateau yi, parce que tamit ñun dañoo bokk si làmb. Waaye dañoo gis ne ñun dañoo pousse si làmb.
Dañoo xaw a beddi daal.
Dañoo beddi si làmb. Parce que làmb da ngay toog sa dégg gars yi di wax si làmb, mais doo dégg ñu wax tëggkat wala woykat.
Dëgg la.
Te làmb boo musa nañ ko Sénégal nañ ko essayé benn yoon. Làmb bu ñu dem amul tëggkat, amul woykat.
Mbëri di bëri noonu rek.
Mbëri di bëri noonu. Bu làmb ja amateur duñ dagg seen ticket. Te promoteur bu fi tëgg sa làmb dagg am bëgg nga amateur ñëw dagal la say ticket.
Ndeysaan. Sa làmb tey, sa dugg ci làmb tey, parce que moom ko xam xamoon kooku jàng. Moom ko xam kooku mën a fubal, macha Allah, amoon talent. Ñu jële la, ñu def un virage à 360 degré ni ñu koy waxee. Ah, ñëw rek ñëw si tëgg bi. Li la dugal ci tëgg ak li la gën a motivé tey ba nga bàyyi jàng bi, bàyyi fubal bi nga xamante ni tey da nga ko mën loolu, macha Allah.
Waaw.
Bëgg a concentré wu ci tëgg bi.
Xam nga Olof Njaay daa am benn mot bu mu wax. Nee na boo solee say dàllu baay mu jot la. La waroon sa baay boo amee jom war na laa war.
Dëgg la.
Man tëgg nekkutoon sama option. Man sport étude laa doon def. Sama papa daf maa dugaloon si centre. Man sama rakk yi sax dañ doon dem laamu, man du ma dem. Man yére tabaski sax du ma ko doon jënd. Man sax tabaski sama papa may El Hadj Diouf la may jëndal bal ak ay dàll. Man football laa defoon sama life, si laa gëmoon moom laay tukki. Ndax 2010 laa am passeport.
Ndeysaan.
Dama demoon ba amoon benn contrat bu ma waroon dem Turquie. Deuxième division Galatasaray. Amoon sam benn agent bu ma ko signaloon. Ma dajale woon ba am 850 000. Ma waroon lijjanti pour dem. Après pa bi si la ko feebar bi daane.
Oh.
Léegi amatul successeur daal, ndaxte ñi mu nekkaloon ñëpp ku si nekk am nga sa groupe bu bopp.
Ok.
Ah, ma dem ba xam ne man maay sama taawu papa. Ma dem toog ak sama yaay ne ko yaa mun a ma ne ko man kat wax dëgg Yàlla dama bëggoon bàyyi tukki bi, jël xaalis bi jox ko sama papa mu fajoo ko. Parce que su ma demee fubal yi gaa mënoon naa ko trop. Yàlla mayoon na ma ci dinaa si am ay milliards. Waaye après bàyyi jàmbur yi laa koy dimbalee. Te sama papa tey li ko papaam lebal, lim lebal papaam, ñun ay doomam dañ ko ko war a fay.
Dëgg la.
Ndaxte moom lépp lu mu am si àdduna, waaye ay waajuram ñoo ko ko may. Moo tax ñun lépp lu ñu def si sama papa rek ay defit la. Parce que sama papa moom papa ma taxoon mu bàyyi jàng. Ndax dañoo dem sama maam bu jigéen feebar damm, sama maam bu góor paralysé, mootul dox. Moom mu bàyyi jàngam Saint-Louis, ñëw 2 ans mu koy toppatoo sama maam bu góor ba ni muy wàccee liggéey. Kon moom bu ko Yàlla tegee circonstances yi nii, ñun lépp lu ñu si mun dañ ko see war a def.
Dëgg la.
Parce que moom lépp lu mu am barke da kaa may ak ñaanu waajur. Kon ñun bu ñu nekkee ay doomam jël relève am. Tey lépp lu man sam papa tey su ma nekkoon si fii nii léegi nii mu oote ne dafa bëgg, dafa ma bëgg a gis. Émission bi dama ko fiy dagg léegi dem.
Dëgg la.
Parce que dafa am fu ma toll. Fu ma toll si làmb Yàlla ak moom la. Ma dem gis ko ne ko papa mu ne ma ne ko man de tukki bi dama ko bëggoon bàyyi, mu ne ma déedéet. Yow fubal nga bëgg. Moom nga mus di def, demal tukki. Ma ne ko déedéet papa, parce que bëgguma xëccoog yow. Waaye man yow sa wër gu yaram man mooy sama mbégte. Su ma sañoon lépp lu ma am ma jox la ko nga dem faju nga ñaanal ma.
Ndeysaan.
Mu ne ma est-ce que doo dem rek? Ma ne ko loolu laa bëgg papa, defal ma loolu. Mu jël benn bant ñaanal ma ci. Jour boobu noonu laa génnee sama xel si tëgg si fubal. Dama koy pratiquer nii nag, dama si fo nii. Waaye depuis jour boobu noonu si laa si génnee sama xel ne comme man sama papa ñaanal na ma si bant bi, damaa gëm ne lépp lu ma waroon am si sama tànk ndax fubal danaa ko am si sama loxo yi. Motivation boobu laay demee. Des fois damay toog si làmb ba tëgg ba pare ay nit di ma laaj ndax da ngay tux wala da ngay naan wala dafa am looy jël. Non non, parce que dama xam tey jii li ma bàyyi ndax tëgg. Xam tey jii sama papa ñaan bi ma ñaanal ndax tëgg. Tey ñaan boobu noonu dama gëm ne dafa war a am. Man samay parents ñooy samay waajur, ñoom ñooy sama life. Ñoom ñoo ma tax di sonn.
Dëgg la.
Man sama papa dafa ma teel a responsabilisé. Sama papa ba may def seconde laa ko teggil dépense.
Ndeysaan.
Samay dàll yi may fubalee laa njëkk a jaay, jox ko, ne ko demal dépense. Parce que dafa am benn test bu mu ma defoon. May jàng, di nuyu benn sama benn professeur histoire géo, monsieur Ka. Benn àjjuma bu ñu julli woon ba 17h30, dañuy pause. Bu ñu jàngoon ba 17h30, dañuy pause dem julli ji. Saa ñu julli ji woon ba pare, man li des 30 minutes yi des si cours gi, daf ma koy may. Boobu maa ngi si équipe championnat bi, lycée ba lañ doon entraîné. Daf ma koy may man ma dem entraîné ji. Benn jour mu yor ñu benn samedi, sam papa xëy na ma oo ma téléphone ay 9h, ne ma tey kër gi duñ añ ndax dépense amu fi. Affaire bi jaaxal ma, ma oo monsieur suñ professeur bi, expliqué ko ko. Mu ne ma ah, ma ne ko, mu ne ma léegi luy pexe? Ma ne ko amoon naa sama dàll yu nekk suñ kër yu ma jëndaloon, dama bëggoon dem jaay ko. Professeur bi ne ma ani ma dàll yi nga jaay ma ko. Professeur bi jox ma 5000. May dem yóbbu ko jox ko sama papa. Mu laaj ma foo jëlee xaalis bi, ma ne ko su ma wàccee dinaa la expliqué. Jaar si suuf jël sama dàll yi si néeg ba dem yóbbu ko jox ko professeur bi. Ñu toog si suba sax, sama papa yóbbu ma Kaolack. Jëndal ma dàll, jëndal ma bal, jëndal ma maillot, équipement complet daal. Après nag affaire bi jaaxal ma. Ma ne non, pourquoi sama papa démb mu ne ma kër gi du ñu añ.
Effectivement.
Tey mu xëy jëndal ma lii yëpp si matériel. Pourquoi pas lii bu ma jëndal téew ko pour waa kër gi di ko dundee. May jàng jël bagage yooyu noonu yëpp yóbbu ko dem ba si professeur bi ma jaan sama dàll yi. Ma expliquer ko ko, ma ne ko man sama papa daf ma wax démb na kër gi duñu añ ba yow laa jaay sama dàll yi. Mu ne ko tey mu yóbbu ma Kaolack jëndal ma lii. Mu ne ma soo buggee dégg dëgg, su nekkee nit nga nar nga am jom, sa papa dalaa teel teel a responsabiliser parce que xam nga ne yow yaay taaw.
Ndeysaan.
Te mu nekk affaire boo xamante ne nii man su ma koy wax.
Yëkkati ko, waaw.
Su ma koy wax day nekk loo xamante ne nii daf may touché de trop daal.
Yëkkati ko, waaw.
Ndeysaan.
Am na solo, waaw. Kon ne waaw.
Di jàmbaar, jàmbaar la, daa def lu bëree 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 bëri si.
Ah, c'est ça.
Moo tax nag ñun tamit ñu ngi si waar bi. Te gëm nañ ne lépp lu nit di def pour dimbale waajuram, ñun ñu ngi ci, te incha allahu rabbi dinañ ko am. Man su ma demee si làmb, sama xel su nekkee si sam papa damay gën a aalu. Parce que damay xam li ma war.
Dëgg la.
Xam sam papa ñaan mi ma ñaanal ak fi mu yegg.
Dëgg la.
Tey gars yi dañu may topp di wax ay concurrence si làmb ak lu ne. Man benn concurrent laa am si làmb. Muy sam papa. Parce que ñëpp koo wax dañ naan Momo est-ce que dina def li papaam def. Ñii naan paa bi moo mun Momo, ñii naan Momo moo mun paa bi. Loolu sag la.
Sant la.
Sam papa mënu ma ko jot. Mais dinaa ko romb.
Waaw, merci.
Am na nag ñoo xamante ne nii dégguñ fi may waxee. Sam papa mënu ma ko jot si làmb. Mais dinaa ko raw si làmb. Waaw, am na ñu ma si waxtaanal, am na lu ñu si xam.
Dëgg la.
Sa papa groupe bi balaa ngaa ñëw, mu nekkoon ki nga xamante ni moom mooy Babou Ngom, Babou Faye. Babou Faye.
Babou Ngom.
Babou Faye, ah. Babou Faye.
Babou Faye rakam.
Babou Faye rakam. Moom la joxoon lenge yi. Boobu xam naa yaa ngi jàng. Mën naa wax ni sa papa teel naa jël retraite nag, parce que lépp lu ñu amoon ci Adrien Senghor, ci gaal gi ba ci àll ba. Ñun sa Babou Faye la ñu xamoon. Ay 2007, 2008 ba 2012, xam nga ban année. Lan moo tax mu bàyyi ko fële, mu ñëw woo la, wala yow nga ñëw récupérer groupe bi?
Xam nga Babou Faye sam papa mun naa ne làmb tey, képp ñi wër géewu làmb di tëgg làmb yëpp, sama keppaaru papa lañ yaroo, fa lañ jàngee. Si ñuy tëgg làmb séeréer yëpp si Sénégal. Ku si mel ni papa Mor. Mor Ngom mooy ki tëggal Eumeu Sène.
Mor Ngom, waaw.
Kumbal.
Kooku tuddee na sam papa doom. Sam papa ko ber, ñaanal ko, takkal ko jabar. Babou Faye amoon na Maodo la sam papa gënoon a déggool.
Maodo Faye.
Maodo Faye, man kooku mooy sama idole.
Mooy le gaucher magique.
Mooy le gaucher magique, mooy sam papa, mooy sama idole. Ñoom Maodo, ñoom Babou Faye, ñoom Mbaye Guèye. Amoon na ay Zangom. Bàyyi ñoom Kafaal ñii ñëpp, ñoom Abdou Ngodo, ñoom ñëpp dañ doon ñëw si sam papa.
Ay Bouré seen jaxaw.
Ay ñoom Bouré seen jaxaaw. Sam papa mun naa ne ñaari mbana la doon taal chaque jour. Ñun lundi bu jotoon, élèves yi ku si waroon gontu sax da ngay daaw gontu. Ndaxte sax boobu sam papa da doon amoon groupe boo xamante ne ni amoon na plus de six wala sept personnes yoo xamante ne ni da leen a beroon. Te ku si demoon làmb, ñoom ñëpp lundi la ñuy ñib seen doo. Lundi koñ bi dafay mel ni dafa am mitin. Ndaxte ñëpp dañuy Ñëpp fa la ñuy daje.
Ñëpp fa la ñuy daje.
Sam papa toog. Sam papa mun naa ne ay mbokk tax amul dara.
Parce que lépp lu mu am moom ci ay mbokkam la ko doon def. Lépp lu mu am nit ñee ko ko gënaloon. Sam papa ay mbokkam ay nitam moo tax ñun ñii réalisé wul dara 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 si laay fam. Mais nag sant Yàlla. Waaye ndax nee nañ ko jur doom deewoo.
Léegi lan moo lan ba dafa amoon problème ak Babou Faye wala lan?
Waaw, man xam nga côté boobu noonu du ma si mën a xuus parce que sam papa moom ak Ba Faye seen yaay ñoo bokk ndey ak baay. Ñoom gànjaay lañ nekkoon, sam papa moo leen yoroon. Jox leen kër nekk foofu. Ñu nekk si kër ga. Ñoom ñëpp ku si nekk mu takkal la jabar ak lépp. Ñoom ñoo bokk seen bopp. Des fois nag seytaane day dugg fu mu xajul.
Mu xajul, dëgg la.
Ñu Yàlla def ñoom ñu am coow. Ku si nekk jël sa yoonu bopp. Mu ñaanal leen.
Mais Babou ba léegi dafa mel ni Babou dafa fay.
Non, fayul.
Dëggatuñ ko.
Fayul, xëy na daa suñu borom ku si nekk ak bidiw bu nekk, année bu nekk ak bidiw bu muy taal. Tey.
Dafa mel ne am nañ ku woote. Allo vieux.
Boucar, naka mu grand bi?
Vieux Dacia, ñu ngi lay ziar.
Yàlla naa ziar grand bi, si loo nekk, baal nax si koor gi.
Baal nañ leen, baal leen ñu.
Yàlla nañu Yàlla boole baal.
Amin, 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 amin.
Déwén koy déwén déwén déwén.
Amin waaye, amin, amin, bokk lépp.
Yàlla yokk wërsëg, yokk kattan, yokk mën-mën bi.
Amin waaye, amin yaa rabbal alamin.
Lutte TV dem ba àdduna yëpp di ko dégg.
Amin, amin, amin.
Di ko ñaan lool Yàlla, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def.
Amin waaye, amin.
Aussi di nuyu gars yi nekk foofu yëpp. Di nuyu, di jël nuyu bi di ko teg si loxo kii nu tudd Momo. Di nuyu ñoom Zo foog naa ak gars yi. Waaw, ndax damay def témoin tey si nit kooku ki nga envoyé noonu, ki nga invité noonu, Momo.
Dëgg la.
Muy ku baax, ku ña
Dëgg la.
Ku am ñaani waajur.
Ndeysaan.
Ku alalam ji bu alalam boole ko kenn.
Dëgg la.
Ndax man fekkee naa. Moo tax mooy oote di témoin. Moom mooy tëgg ba pare. Ñëw su ko neexoon mu ne ah lii sama alalu baay la, dama ko dondu. Mais day ñëw tëgg ba pare, ñëw lal morso. Dara du tool, xale yeeg mag ñëpp a yemale.
Ndeysaan.
Tey li tax mu gën ma neex, ku bëgg ay waajuram la. Dañuy waxtaan tout le temps, wax lu daw yara si waajuram.
Dëgg la.
Mais su ko neexoon mën na naa paa bi dem na retraite, mën naa xool lu ma def. Mais tey daa bàyyi jàng ngir lañ jàppale waajuram. Ndax waajuram si loolu la ko si galang bi la ko àdduna xamee.
Dëgg la.
Ñëpp nangul ko. Su ko neexoon mu ne sama papa bàyyi na, non amul problème, sama papa bàyyi na, mais naa dem xool leneen. Mais olof yaa ne lu juddoo tàggu su naaw jaaxali bokkam.
Yaay dëgg la.
Tey moom su tëggee nga ne Babou Ngom mooy tëgg, su nekkee dugg si bu soo.
Dëgg la.
Tey may ñaanal képp ku mën na ko jàppale.
Dëgg la.
Ndax jàppale ko mooy jàppale làmb.
Dëgg la.
Ndax à part tambour major làmb du neex. Géwél su amutoon làmb du saf dara.
Bilaay dëgg la.
Boo déggee làmb neex na ba amateur di ñëw, tëggkat yaa tax, wuykat yi.
Bilaay dëgg la.
Bon tey nañ leen gëstu. Tey papa mënta tëdd pendant des mois, yaa ngi dégg, te axlu làmb rek ndax tey ku ne làmb tey si Babou Ngom. Dëgg la Yàlla bëgg.
Dëgg la.
Tey mënta pendant des mois des mois waa axlu làmb yi gëstuñ ko.
Dëgg la.
Man de wax dëgg fas yéene naa ne man lu ma mën ak lu ma mën a yëpp ñu jéem a xool ni ñu ko jàppalee.
Incha Allah.
Ndax tey fu làmb yegg tey moom joué na si rôle bu sori.
Dëgg la.
Tey ku ne tey làmb rek ne Babou Ngom, ne Khady Diouf.
Macha Allah.
Bon tey su doomam ñëwee nekkal ko fi. Mu am ay tolof tolof. Tey waa axlu làmb lañ ko jàppale.
Jërëjëf, am na solo.
Waaw, loolu tax moo tax man a xaar woote. Parce que kàddu yi nag wax dëgg si Yàlla wax dafa neexut.
Dëgg la, jërëjëf.
Su nekkee am na ñu mu déranger, maa ngi jégalu la.
Jërëjëf, jërëjëf.
Incha Allah, merci beaucoup.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf. Kookoy vieux Dacia mbër, jërëjëf, am na solo mbër, waaw.
Waaw. Babou Faye, comme père ni nga ko waxee. Babou Faye daa nekkoon ci yoonam. Sam papa nekk ci yoonam. Dëgg la, àndatuñ woon. Parce que tamit dëgg moo neex Yàlla. Si weeru koor lañ nekk, damaa oor. Dem nañ ba Babou Faye àndatut ak sam papa.
Mais man dama wax ne loolu noonu, xëy na suñu borom moo ko dogal, parce que Baba Faye ñi mu bokkal ndey ak baay ñu ngi woon si seen papa, muy Maodo ak Mbaye Guèye. Taxul yàqul dara seen diggante. Kee mu ngi dem di liggéey, ndax ñoom ñëpp ku si tëggal mbër yu mag mun naan si sam papa la jaar. Ndax Baba Faye moo doon tëggal Tapha Tine.
Moo doon tëggal Tapha Tine, waaw.
Man bu ko combat Tapha Tine bii passé nii, Tapha Tine oo woon na ma. Waaye man dafa am loo xamante ne nii dama kaa jomb. Parce que comme lii rek wax sànq nii, man damaa toog ne dootuma tëggal beneen mbër bu mag bu dul Reug Reug. Làmb nag mooy sama life. Man mbër yi, man universel laa si làmb. Parce que mbër yëpp samay nit lañ. Fu ma waay fekk danga may bëggee, fu ma ay nit dañ may safoo sax te du ma leen tëggal. Dëgg la nag, rek la ma yàlla booleel. Mais tey làmb dafa toll foo xamante ne nii, gis nga nit ki bu defee dara ci yow, foo mun di toog fay ko ko.
Dëgg la.
Donte bu lay yàlla ànd dagan na, mais tàggalikoo dagan na.
Dëgg la.
Bu yàlla defee seen ànd amatul, foo toog si moom, boo mun wax si moom lu rafet, ku la bu la ooyee sax bul wax si moom. Nee leen kooku maa ngi koy ñaanal jàmm sant, parce que tey jii ñun ay xale lañ, mais xale tamit du fàtte. Te xale mooy dooni mag.
Mooy dooni mag de.
Lu am solo nag laay wax. Chaque jour ay nit dañ siy wax. Man toog naa ba benn jour nit oo ma téléphone ne ma: "Yow demal nga déglu li Ba Faye wax si sa papa." Ma ne ko: "Ba Faye lu mu wax si papa magam la, si sam papa si magam la ko wax."
Merci.
Parce que yaayam ak sama yaayu papa ñoo bokk ndey ak baay. Man doom laa.
Merci.
Man sama àdduna ñoom ay doomu Ba Faye ak doomu Maodo laa si gën a respecté ak ay doomu Mbaye Guèye.
Dëgg la.
Parce que dama jàpp ne man ak ñoom la. Du man ak ñoom Ba Faye.
C'est ça.
Man ñooñu laa bokkal. Ba Faye moom lu mu mun a wax sam papa, bu waxee sam papa lu ñaaw, boppam la ko wax. Sam papa bu waxee Ba Faye lu ñaaw, boppam la ko wax. Parce que ñoom ñoo bokk seen Fan Ndiaye ak Mari Ndiaye.
Bi ñuy bokk fekkee woo.
Bi ñuy bokk fekkewu ma. Man du ma dugg si relation boo xamante ne nii ñooñu ba ñuy bokk fekkewu ma. Donte sama kilifa la, kenn bëggul ñu toog si télé wax sa kilifa loo xamante nii jaaduwul. Waaye
Est-ce que ñu bàyyi loolu, peut-être day mel ni dañuy sulli problème, mais est-ce que yow gëm nga ni li ngeen di def seen métier batteur mun na permettre nga tabax kër, nga takk soxna yor ko? Est-ce que comme ni ñu koy waxee, c'est un métier qui nourrit l'homme?
Su si li rythme bii ñu jël.
Waaw, mënuma ko de.
Mënul sax tabax fuuru mburu.
Waaw, rythme bi moom mënu ko moom.
Rythme bii nii. Parce que xoolal, man je suis au nombre de 30 personnes wala lu ko ëpp. Man damay am ay ñaari làmb. Bukar mii xam ne li may wax, am na làmbam bu tombé woon mooy tëgg gànjaay. Dama ñii nekk fii, ñii nekk fii.
Ñii tëgg fii,
30 personnes.
Am na jour boo xamante ne ni ñaari làmb laa am Dakar. Mooy jouru làmb Diène Kayre ak Zarko. Damaa am Adrien Senghor làmb, am arène nationale làmb.
Ñoo def ba gérer?
Damaa xaaj ñaari groupe. Ma nekk arène nationale laa nekk ba 18 heures. Ba mbër yëpp tous ba pare. 10 combats la. Ma rocceeku fa ñëw Adrien Senghor, fekk commencé na. Nekk fa benn une heure de temps. Bàyyiwaat ko fa, jógewaat fa, dem ak arène nationale. Léegi xoolal ñun tey coono yooyu ñuy daj ci ay xale. Parce que mënoo nekk plus de 30 personnes. Ñu jël ay làmb di la fay 150 000. 150 000 francs lañ ñuy fay par làmb. Dañ koy wax mu leer. 150 000, boo jëlee oto, man bu dee cadre woykat yi, ñoom ñoo ñu xaw a tane tuuti. Parce que woykat boo amee làmb day wax woykat tamit rek làmb am na fii fii ak jour bii la, temps la.
Nañ fa daje.
Ñoom ñooñ fa daje, ñoom ñooy paas dem. Yow nga paas dem. Boo demee, woykat moo ñu ëpp sens si benn côté. Tey dinaa ñëw si làmb, ma gis Père Dembélé waa Boucar ak Plateau, ma woy leen. Boo ñëwee, kenn ku si ñoom bu ñëwee dina may woykat ba la woy, di nga ko may 10 000 wala 5000. Boo demee si tëggkat ba, di nga ko may 1000 francs wala 2000. Kon mënuñoo tolloo. Benn woykat bu bëree ba bëri ay 10 personnes lay doon, wala ay 19 personnes. Ñun dañuy doon ba ay 25 personnes ci làmb.
Di awlante bu ñuy sonni, ñi aw leen.
Ñii buñ awlante ñuy sonn. Xoolal làmb tey day commencé comme ça, 3 millions. Trois catégories la. 164 mbër la ñuy am. Xoolal 164 mbër. 3 heures la ñuy commencé ba ay 23 heures wala minuit. Bu nekkee si côté ndox mi, da ngay commencé ay 19 heures, mu dem 5 heures du matin.
Heures du matin.
Des fois da ngay tëggaloo nit 4 jours, mu tëgg ko pare, doo ko jox sax lu mot 10 000. Dafa métti quoi. Si làmb. Ñun mënuñ làmb li ñu si am nii mënuñoo satisfaire. Man damay dem làmb tëgg ko mu jeex, tey làmb ja du neex, ma dem si sama compte Wave retiré fa xaalis, dolli ko si liñ ma fay pour samay booy ma mun leen a satisfaire. Parce que tey fu ma yegg si làmb, sama ñi nekk sama ginnaaw la. Sama entourage ñooy sama doole. Parce que man kese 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 su ma doon tëgg si làmb du neex.
Du neex, dëgg la.
Benn lamb du yëngu. Làmb dañoo war a jàppale, gëstu ñu rythme bi làmb di demee. Buñ ci continuer ñun, dara duñ ko am. Te man moom wax dëgg yàlla, ñaanuma yàlla Sam papa rek daf ma doy exemple. Parce que tëgg na si làmb ba pare, gisuma lu mu réalisé. Kon man sam papa rek doy na ma firnde.
Dëgg la.
Su ma naree toog si làmb comme rythme bii nii, buñ ci naree dem, bu dee bàyyi ko dem di defi tailleur sax, wala may defi loo xamante ne nii dina ma apporter dara suba, moo ma gënal. Parce que nag sam papa, man maa ko ëpp charge fuuf. Parce que moom demoon na ba benn moment kër gi rek la gérer. Mais man kër gi, ñi nekk si sama papa, sama yaay, sama tanta, samay sœur, sama entourage, sama boy yi ma yor, man entreprise laa yor. Tey kon man échoué waruma sama life. Kon lépp lu ma mën a def pour réussir sama vie, dama koy def, sauf def lu bon wala sàcc wala fen. Ci làmb ji nag laa ko yaakaar. Te damaa gëm ne si làmb ji si lay amee kër, si lay amee oto. Tey ñaan naa Yàlla de ba buñ ma engagé tey làmb Dakar, su ma ñëwee samay booy dama leen di oo ñu ñëw, buñ tëggee làmb ji ba pare ñu fanaan sama kër Dakar. Buñ xëyee bu ñuy ñibbi, ñun ñëpp ñu àndandoo ñibbi. Mais Dakar bu ñu ñëwee tëgg si làmb tey, comme par exemple 10 millions yi Doro Gueye tegoon, xoolal li ma nombre de personnes yi ma andi noonu yëpp, plus de 30 personnes. Ñun ñëpp kër Reug lañ nekk.
Kër Reug Reug.
Kër Reug Reug lañ nekk. Ñoom ñëpp ñu génn si seen néeg yi, jox ñu seen néeg yeeg lépp. Ñu nekk fa, mu yor ñu añ, reer, ndekki durant 2 jours. CNG dund bi ñuy dund 2 jours yi sax, waa làmb ji ñi ko engagé.
Lijjanti wuñ ko ba Lekk ngeen wala lekkoo leen.
Lijjanti wuñ ko.
Ba pare ñu fay leen ñaata?
Premier jour bi làmb ji da doon taw.
Na di tooy.
Dañ doon toog si biir làmb ji, so jeesneer laa sol comme ñoom liñ sol. Damay toog si biir làmb ji, Yàlla si di taw, may tëgg ak sama jeesneer. Am na benn instant per manga ooma ne ma di ngeen tardé de, gisoo heure bi jot. Ma filmé ko ne ko xool ni ñu ngi nii dañuy xuus si ndox mi di ñëw. Moment boobu noonu bu nekkoon ne suñu oto lañ yor, duñ tardé.
Doo leen tardé.
Dinañ taal suñu oto, dinañ dem. Mais tamit mënoo jël ay doomu jàmbur. Tey li ma doon xale, képp koo xamante ne nii jóge nga sa kër ñëw, ñoom ñëpp si sama responsabilité la ñuy nekk. Am na si ñoo xamante ne nii ñoo ma mag, am na ñoo xam ne man maa leen mag. Mais Yàlla man leen def njiit, du man maa leen dàq tëgg, du man maa leen mun wala dara. Xëy na suñu borom mooy dogal. Kon ñooñu boo àndee ak ñoom da nga leen a war a respecté, teg leen ci ay normes yoo xamante ne nii dafa.
Problème xaalis mosul dugg seen diggante, maanaam ñu fay la, ñoom ñu yaakaar ni yow da ngay jël xaalis bi yëpp dugal ko sa poos, nga beddi leen wala ñu.
Man neen la ma Yàlla bindee si sama groupe. Man damaa ne li ma war a am si làmb nekkul si géewu làmb lay jógee. Ba may tëgg ba léegi, li may engagé ñoom dañ koy xam. Lii lay engagé.
Très bien.
Liñ may may si biir làmb ji sama poos bu paree, duma toog fa ma jóg. Dama am ñaar ñoo xamante ni ñoom ñooy ñëw, lépp lu nekk samay poos, ñoom ñoo koy jël. Buñ ko jëlee dem toog concerté wu compté xool ñaata la, ñu ñëw ñu génnee, ma génnee kase bi ne lii la, ñu génnee li ñuy fay oto, ma génneel sam papa li si des ñu teg.
Très bien.
Man miy jiit bi ba si ki si gën a tuuti, ñun ñëpp ñooy tollale. Amul ay kii moo gën a mag, kii mooy doog a ñëw wala déedéet. 2017 laa commencé tëgg. Ba ma commencé tëgg ba léegi nii, si loolu laa nekk, mosuma see jóg. Te ba ba may faatu, ba ba may bàyyi tëgg, du ma si mus a jóg. Damaa jàpp ne man li may am si làmb du jóge si kii làmb, ndaxte xam nga Père Dembélé, ñun ñooy ñun la Yàlla def tey may ñu ay tur.
C'est vrai.
Mais ñi nekk si suñ ginnaaw, ñooñu ñooy làmb tey. Parce que tey xoolal koo xamante ne nii man tey bu ñu dematee làmb léegi, man bu ma waree dugg si rek la ma nit ñi di gis. Booy ñooy commencé, ñooy sàjji, ñooy nekk di tëgg di tëgg plus de 2 heures de temps. Man may doog a ñëw. Te bu ma ñëwee la tëgg mi di gën a métti. Boo ma xoolee samay làmb, man damay ñàkk, damay tooy xepp. Ñoom tamit noonu. Léegi xoolal kooku noonu dépassé énergie boobu yoonu dara jox la lim la war a jox yëpp si xolam. Mu pare nga yëkkati xaalis bi jël denc, am loo yëkkati ñu jox ko. Gis nga ñàkk doomu aadama, képp koo gis mu koy lekk si àdduna lii aar, képp koo gis muy lekk doomu ñàkk doomu aadama, du am carrière bu gudd si aar.
Dëgg la.
Ñu si bëri ñu ngi si làmb, loolu moo leen arrêté. Parce que tamit ñi ñuy àndal ñoom ñooy suñu doole, ñooy suñuy lépp. Man si fépp fu ma dem dama naan képp ku ma respecté te respecté woo ñi may àndal, ñàkk nga ma. Waaye bul ma respecté sax te respecté ñi may àndal. Damay dem des fois si làmb, ay nit di ma jëlal ay hôtel wala ñu jël benn néeg ne ma sa booy nañ nekk fii, mais yow fii ngay nekk. Dama leen naan non non, man maag samay booy, fu booy tëdd fa lay tëdd, fu ñu yeewoo fa laay yeewandoo, parce que man ak ñoom benn lañ. Amul ay affaire de star ak yooyu. Man ak ñoom ñoo yem. Man noonu laay dundee, li ñuy lekk laay lekk, li ñuy naan laay naan, ba ba may jóge foofu di ñibbiwaat.
Nga gis tamit Jax booba léegi buy tëgg yow lay jël ak mbayaan. Pratiquement ñu muy jël ñeneen, xanaa yow nga occupé wu. Sa diggante ak promoteur Jax nan la ak lan la lay fay moom personnellement?
Kooku sama père la. Man Père Jax, làmb Dakar mun naa ne Père Jax moo ma fi dugal. Moo ma njëkk a engagé. Man làmb, man maa si njëkk a fayeeku 150 000. Làmb 100 000 lañ doon fay.
Ba sama njaboot na ñoom papa. 100 000 francs lañ doon fay. Père Jax moo ma njëkk a engagé lamb, ma ñëw tëgg, mu yëkkati 150 000 jox ma ko.
Jox la.
Kooku sama père la, da doon dem ba des fois buy préparer lambam day am yoo xam da koy préparer pour man. Di ma conseil, ñuy déggante. Saa yu jëlee keneen si làmb dafa fekk mu ooma ma occupé. Te man tamit dafa am nu may liggéeyee. Tey Père Jax contrat lañ am man ak moom. Mais làmb bu mu bindul si contrat am ba Boucar am làmb. Tey bu làmb ya dajee, bu ma Père Jax ooyee dama ko naan Boucar moo ma njëkk a woo.
Waaw, c'est très.
Donte contrat laa am ak moom, mais bi mu may bindal ay datam moom, bu làmb ubbee date bu mu am daf ma koy teel a bindal. Ba nga xamante ni du ma jël benn engagement si date yooyu noonu. Mais hors date yooyu noonu nag, làmb ju ma si nit oo ba ma jël ko ba pare, mu tourné waat ñëw si date yooyu noonu, dama koy wax ne ko demal nga baal ma nga dem jël keneen nga tëggal, mu tëggal la ba beneen date. Mus na si confondre làmb bi mu doon tëgg 3 millions terrain gaal gi ak Elisa mooy Cuuku production.
Waaw.
Tam nekk France. Cuuku moo ma njëkk a engagé si nawet yi la ñu oo wax ñu làmbam maak Mbaye. Bi date yi tombé, Père Jackson oo ma, ma ne ko est-ce que doo ma baal nga oo Maodo jëlal ma ko, parce que kii moo ma njëkk a engagé. Te Cuuku 1 million la doon teg Adrien Senghor. 3 millions la Père Jackson doon teg terrain gaal. Su nekkoon ay visibilité laay bëgg wala ay xaalis ak yooyu, damay dem jëli 3 millions, mais man damaa gëm ne lépp lu ma war a am si làmb dinaa ko am.
Leer.
Man gëm-gëm boobu laay doxee.
Yaakaar naa ne am na solo, mu nekk aussi ay témoignages yu am solo yu gars yi woote def, waaye aussi mu nekk aussi liggéey bu métti bu ngeen di def, ni ma ko waxee à chaque fois rek, parce que yaa ma koy wax, yaa may naan tëgg bant bu dee la
Galañ gu dee.
Galañ gu dee ak deru bëy bu dee.
Ak deru béy bu dee. loxo yi koy
Ah, te loxo yi koy tëgg di dund, mu nekk lu métti lool lool lool. Tey jàppale bi des na gaa, mais tey est-ce que yéen a ngi wut ay solution? Parce que li ma wax chaque fois rek, Sénégal gars yi duñ may muuma, te gars yi moom boo jéemul xëy na trouver ay solution pour lu génnee. Mais est-ce que tey yaa ngi am ay proposition, mooy ay projet lu mel ne ay festival wala génn? Parce que ni ma la ko waxee ne man gëm naa ne tey art bi tey boo ko tegee, boo si nekkee fulla ak fayda, jub ak ngor, parce que nag dafa xaw a jafe si milieu làmb, mais ngor gore, man gëm naa ne fii ba États-Unis tey ñii dinañ la fa jël yóbbu la fa nga dem tëggi ñëwaat. Man gëm naa loolu tey ni ko ñoom Dour Ndiaye Coumba Rose doon defee ak yeneen ak yeneen. Man am naa li nga, parce que dafa am moo boo wax te gars yi bàyyiwuñu si xel. Sa papa yow di nga ko raw, moo la dàq tëgg nag, mais di nga ko raw, di nga ko raw bi mooy yaa ëpp opportunité tey, yaa ëpp chance tey, yaa ëpp avenir tey ci làmb jamono jii nii tey par rapport ak làmb ni muy doxee ak sport ni muy doxee. Est-ce que yaa ngi am ay propositions yu si mel ni ay pour génn pour mën a def foofu ay prestations?
Waaw, yooyu nag dañ ciy sant Yàlla, parce que xëy na Yàlla mooy dogal, ndaxte amoon nañ benn proposition boo xamante ni mosoon nañ ko si am, bu waroon am Belgique, mais mujjutoon antu. Après dañ ko mujjoon fomm ndaxte temps affaire corona yi ak yooyu noonu mu fommoon. Mais ñun dañoo am gëm-gëm. Te tamit fi mu toll nii am nañ ci ñoo xamante ne man du ma ko nëbbu. Man léegi képp ku ma woo si sama lépp sax, Père Layti ngay waxal. Père Layti Sène ak Cheikh Dioum. Parce que Yàlla moo ma jël boole ma ak ñoom. Parce que ma gis tamit man nit su may roy si yow wala su ma lay jox sama bopp, damay xool bu nekkee mus nga yor nit, ma xool ka nga yor noonu nan lay évoluer. Bu amee koo xamante ne am na longévité, man dama lay jox sama bopp.
Dëgg la.
Man Père Layti dama kaa jël, moom sama xaritu papa la.
Muy nit ku baax aussi.
Muy nit ku baax. Mu may xelal ba ma yàggee xelal si làmb du tey. Comme li nga ma doon gëmloo, loolu la may gëmloo, daf maa gëmloo ne ma làmb di nga si dem fu ne. Bañ naa ko ba affaire son Eric Favre ba ma ooyee Père Aline Gueye, Père Layti laa ko booleel. Am na yoo xamante ne nii maag ñoom Cheikh Dioum ñu ngi si nekk di ko lijjanti, parce que man làmb bugguma ko rek mu yem fii si man. Man damaa ñaan Yàlla di am ay tournée partout dans le monde.
Dans le monde, incha Allah.
Li mu ma benn dëkk de. Partout dans le monde. Damaa gëm ne loolu dina am. May ànd ak sama groupe. Parce que làmb tamit, tey jii fii la rek moo tax ñu koy sous-estimer nii tuuti. Mais diaspora bi, tey xam nga fan laa ko xamee? Bi ma commencé def live.
Live.
Fi mu toll nii sama live TikTok, ñi si dugg waa diaspora, ñi si ëpp waa diaspora bi la.
Sànq ba tey ñu ngi woote ku si mel ni Ali Touré aussi, maa ngi koy nuyu depuis les États-Unis. Gars yi vraiment ñu ngi suivre di commenter.
Ali Ali sama grand la. Ñu koy nuyu de passage moom tamit. Parce que tamit ñi nekk si diaspora bi dañ may oo, dañuy wax ak yow naan laan sa waay bés boo di nga toog ba di nga ñëw fii nii, ñun ñuy jóge fii di ñëw si say programme foofu noonu.
Incha Allah.
Mu leeral na ñooñu am na benn image boo xamante nii gis nañ ko si yow. Am na benn gëm-gëm bu ñuy def si yow.
Dëgg la.
Waaw, mais nag xam nga làmb li ñu gën a sonal, Boucar, ñun dañoo manqué entente ñun biir suñu biir. Parce que ñun dama jàpp ne ñun géwél yi ak woykat yi, buñ booloo woon.
Li may wax rek, bu leen benn géer jaxase.
Non, man Man moom
Man foofu laay waxee. Sama genre gi moom bu ñu leen jaxase, bu leen benn géer jaxase.
Boucar, Yàlla dimbali na ma si benn côté.
Géwél yi moom nañu am seen fulla boobu noonu ba bu leen benn géer jaxase.
Yàlla dimbali na ma si benn côté. Dafa am ñoo xamante ne dañ ma defoon fu ñu ma tekki micro rek Ne ma sa concurrence yow ak Maodo.
Yow ak diw. Man dama koy wax foo nekkul, dama leen ne Maodo mooy papaay Momo.
Man kooku.
Maodo mooy udelu Momo.
Sam papa du ma doon yóbbu si làmb.
Waaw.
Man Maodo moo ma doon sàcc sax des fois, ndax dama ko rusoon ba du ma ko xool ba nii may wax ak yow. Moo may sàcc ne ma fils, foog nga dimbale ma, jàppale ma si làmb ji fii nii. Ma dem jàppale ji ko, pare ñëwaat. Kooku sam papa la, sama idole la, sama royuwaay la.
Dëgg la.
Sam papa lay doon, sama idole lay mus di doon ba muy bàyyi galañ. Du musa doon sama idole.
Mukk. Ba bu mu doon sa concurrent mukk.
Du musa doon sama concurrent. Du ko musa doon si sama life, parce que xam nga lu tax? Tey dafa am lu mu def si man tamit. Parce que ba ñëpp bàyyee paa bi, moom moo fa toog nag.
Moo fa toog, dëgg la.
Loolu dafa jar a wax. Bi gaa yi bàyyee paa bi, Maodo moo fa toog.
Dëgg la.
Moo tax si àdduna amul lenn lu ma Maodo di mun di def wala lenn lu ma war àdduna di jëy ba ma jël ko def ko concurrence si làmb. Sama papa la, sama xarit la, sama royuwaay la. Ay doomam, billaahi wallaahi, niñ ma bëggee bëggewuñ ko Maodo.
Dëgg la.
Maodo day am làmb, ma am làmb, ay doomam dañ koy bàyyi ñëw ànd seeg man. Seen kër, doomam ji mag ji, taawam bas, nit ñi dañ koy ree. Su ma nekkee si làmb nii, am na bàkk yoo xam ne su ma koy tëgg, gars yi dañ koy jàpp, day daw. Ndax xol bi day sedd ba xam nga yooyu noonu doomu nit bu koy def si yow.
Dëgg la.
Tey am na foo xamante ne ni boo ko fa tegeer yow gore woo.
Dëgg la.
Man kenn du ma jaxase ak géwél. Man damaa ne lépp lu ma am sama àdduna, géwél moo ma ko gënal. Bu judduwaat doon amaat, bu ma judduwaat doon, damay ñaan Yàlla mu defaat ma géwél, parce que dama see fier. Damay toog di wax ne man géwél bu gën géer laa. Parce que lépp lu géer di def pour am, maa ngi koy def. Bañ làmb ji daf ma jaral ba dama bàyyi lépp lu ma doon tëgg lu dul làmb.
Macha Allah.
Damaa bàyyi ay tëgg sabar yi ma doon def. Man si sabar laa commencé woon. Mais ay Fosco, suñ fos boobu dama doon jàng Fosco, dëkk ba yëpp maa ko doon tëgg. Mais ba ma demee ba xam ne nii nii làmb mooy sama deret, dama bàyyi ay tëgg sabar, ay tëgg yi yëpp dama ko bàyyi, focaliser wu si làmb, parce que dafa am lu ma si bëgg te daa am fu ma si bëgg a dem, te incha Allahu damaa gëm ne dinaa dem partout dans le monde si tëgg mii nii. Loolu laa gëm.
Yàlla baax na, Yàlla bari na sutura. En tout cas, grand Dembélé, boo amoon beneen question wala loo si bëgg a dolli rek, xam naa ne temps bi moom.
Non, baax na vraiment.
Baax na quoi. En tout cas kontaan naa si ñoom. Te li may wax rek, xale la, mais vraiment nekk xale teewul nga am jom, teewul nga am vision, teewul.